دواما ساكرا يا الله يا رحمن يا بشير.
Ci alayhi salaatu wasalaam, di sant Serigne Touba Cheikh Aliou Touré barikalla, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Bassirou Touré, xalifa Serigne Dame Abdourahmane, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak njaboot gi yëpp. Di nuyu jëwriñu liggéey bi, Alxaaji Serigne Niis, ak mboolem képp koo xam ne yaa ngi ci ànd ak moom liggéey bi rek. Bu ko defee ñu ñëw ci tënk ci point bu gàtt rek, tontu benn laaj, te moo di Serigne Dame Abdourahmane kañ la sanci Boqaatul Mubarak, moo di pàkk bu tedd bi nga xam ne ñoo ngi ci, te moo di Daaru Rahman Ndaam. Moo di dëkk boo xam ne mi ngi ko sanc ci anam yu metti, waaye jubluwaay bi rek du lenn lu dul woo yokk daxwatu Seyxil Xaddim bi, maanaam yaatal wooteb Serigne Touba bi rek ci alxibaadu wal xidma. Gannaaw ba nga xamee ni Serigne bi moo ko tànnal wayjur bu jigéen, te moo di Soxna Loo Jóob, bokk ci njabootu Maam Maxtaan Dumbe Jóob mi nga xam ni askan yu baax yépp fa lañ dellu. Sëñ Aliou Touré barikalla di wayjuram bu góor, mu liggéeyal Serigne Touba ci njaareem it ba am ngërëmul Serigne Touba. Waaye it ba muy sanc ci dëkk bi nag, mi ngi bàyyeekoo dëkk bu ñuy wax Touré Gosaas, di dëkk boo xam ne it ña ngi ko sanc ci ndigalul Serigne bi, ndax sëñ Aliou Touré mi ko sanc di wayjuram mi ngi ko sanc ci ndigalul Serigne Touba. Moom it sëñ Daam Abdourahmane mi ngi sanc Daaru Rahman Ndaam gi ci ndigalul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Waaye yéene jooju rek la ko sanc, moo di jaamu Yàlla ak liggéey ak yaatal wooteeb Cheikhul Xadim bi nga xam ne mi ngi ci jubloo tasaari diine l'islam. Kon Daaru Rahman Ndaam moo ngi nekk ci région bu ñuy wax Fatick, ci département bu ñuy wax Gossas, ci commune bu ñuy wax Mbar. Suuf si foofu la toll ci biir territoire réew mi. Wax nañu nag mi ngi ko sanc ci atum 1947. Loolu am na ñoo xam ne ñu àndoon ak moom ci gor bi, loolu la ñu wax. Waaye nag daara la ko def, muy dëkk boo xam dañ fiy sàkkoo xam-xam ak di fi liggéeyee, comme ni nga xamee ni yarinu Serigne Touba rek la copier, ndax Serigne bi moom mboolem dëkk boo xam ni sanc na ko rek ci ñaar la ko sanc, mooy jaamu Yàlla ak liggéey, waaye jàng alxuraan ak di tarbiya. Kon sëñ Daam Abdourahmane ci anam yooyu rek la sancee dëkk bi, ndax moom da di jëmm joo xam ne léppam Serigne Touba la, waaye dañ koo jaarale ci njàngum alxuraan, waaye it dafa jaar ci daaray tarbiya, xam tarbiya bi Serigne Touba indi woon ak importance bi tarbiya am ci yoonu l'islam. Moo taxoon moom it bi mu jógee ci Serigne bi rek, ci ndigalul Serigne Touba, mu sancaat dëkkam bi, waaye def ko ay daara, ñii di jàng alxuraan ak xam-xam ak tarbiya. Ndax Serigne Touba dani damaa indi ñett, muy at tarbiya wa tarxiya maa tasfiya. Kon sëñ Daam it gannaaw ba nga xamee ne ci formation Serigne Touba la jóge, naka noonu it ci loolu rek la wéy. Kon dëkk bi loolu rek moo fi am, jàngale alxuraan ak tarbiya. Ndax Serigne Touba mboolem koo xam ne yar na la rek, ci ñaari rek la la nàmpatal: jaamu Yàlla gu àndut ak bokkaale ko ci benn anam, waaye sax ci liggéey ba jàpp ni sax kat yow de dootoo fi jóge. Te biir liggéey bi nag liggéey la boo xam ne liggéeyub lislaam la, ndax daan fi bay ak xeeti liggéey yi nga xam ne daan nañ ko liggéeyal Serigne Touba yëpp di ko ci indil addiye ca njaareem. Noonu rek la dëkk bi sancoo ci jaamu Yàlla ak liggéey, ndax ku xam Serigne Touba it xam ne bépp dëkk bu mu sanc lu it ci anam boobu rek la koy sancloo, maanaam jaamu suñ borom ba pare it ànd ko ak di liggéey. Ndax ci biir liggéey boobu it lépp lu ñu defal Serigne Touba ci liggéey boobu nga koy liggéeyal ci dëkk bi ci lay bàyyeekoo ni ay addiya. Moo waraloon sëñ Aliou Touré bi Serigne Touba nekkee njaareem woolu ko mu ñëw, mu sancal ko fa kër. Yemul ci sanc boobu di ko liggéeyloo ba defarloo ko këru njaareem ga, waaye boobu Cheikh Aliou bi mu koy liggéey it nag daana dem fu bari ci biir réew mi, fu ci mel ni Koungheul, fu ci mel ni Gosaas, àllub Touré Gosaas bi lépp di fa uti ay bant yoo xam ne ca lay defaree Serigne Touba liggéey boobu. Li ko ko may mooy liggéey bi ko Serigne Touba santoon te xamaloon ni leen képp ko aju ci man na sax ci ñaar, mu di jaamu suñu borom ak liggéey. Ci biir loolu nag sëñ Daam Touré di njabootu Cheikh Aliou, bokk ci njabootam gi, xam loolu moo tax moom it ba mu ca tollee rek ci ndigalul sëriñ bi mu sanc ab dëkkam it noonu rek la ko sancee, di jàngale alxuraan te moo di lislaam, waaye it di liggéey. Kon ci atum niñ ko waxee woon ci ginnaaw, ci atum 1947 la gor tool yi di Daaru Rahman Ndaam, tuddee ko Daaru Rahman te moo di kërug aji xéewal léegi. Kon nag Sëñ bi, question bi loolu rek lañ ci doon indi ci sancu dëkk bi.
دواما ساكرا يا الله يا رحمن يا بشير.